Daw leen abonné ci chaîne bi di Média Buzz TV ngir ngeen bañ a rater dara ci suñuy information fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Bu ko kenn fàtte, Média Buzz TV.
Delloo siyaar wér. Massamba Cissé.
Actuellement, comme yéen ñi di liggéey ci cag-cag ji, ñu gis ne agression yi dafa bëri si yéen ñi di liggéey, surtout après combat yi et tout, agression day bëri trop. Yéen en tant que ñuy liggéey ci cag-cag, la moo ci seen xalaat?
Ah waaw, loolu moom léegi dafa bëgg a nekk habitude Sénégal quoi. Yenn événement yi ñu si jéem a profité et tout, affaire yooyu noonu. Te des fois da ngay dawal moto sax, police jàpp la na la li ngeen di agressé léegi dafa bëri. Mais man mënuma gëm loolu quoi. Donte wax nañ dëgg sax, mais c'est que dalay leer Yàlla ne Jakarta bii nii tey mënut këf benn saagu jàmbur di daw, ndax amul doole boobu sax. Te en général bi ngeen xoolee ci caméraman yi ak kii yenn vidéo yi ñuy jot nii, mosu leen gis benn Jakarta man boo xamante ni tey moom la ñuy wax ne moom mooy agressé. Li si ëpp ay scooter lay doon, ay TMAX, ay affaires yooyu noonu. Te boo demee ba ci kanam da ngay xam ne Sénégal lamb daanaka daf cee amatul njëriñ, ndax lamb jox nga xamante ni tey bu ci amee am na ñu ciy loru, am na ñu si doxee ñàkk seen i alal. Loolu dañ ko war a seetaat quoi. Te am na yoon yoo xamante daal Sénégal war na ko mën a dépasser léegi quoi.
Même bu weesoo loolu, yéen sax da ngeen di nekk en insécurité. Yéen ñi borom Jakarta yi, dañuy jàpp ne que yenn saa yi sax dañuy bëgg di agressé, di nangu seen moto yi. Yow loolu, est-ce que yéen am ngeen matuwaay yu mat sëkk ba mën a nekk en sécurité?
Waaw, loolu moom bëri na ci. Da ngay gis koo xam ne da ngay xëy xëy ñu ne la diw dañ ko agressé démb, jël ancien. Mais loolu moom yaakaar naa ne ku nekk yaa war a mën a nekk sa sécurité bopp rek. Te Sénégal moom li ñuy wax xamuñ ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Tey fu ne bu la police arrêté woon tey, gis sa moto arme sax, mun la pourquoi arme bi, te arme bi jubloo ci dara lu dul légitime défense pour aar sa bopp nga ci jublu. Kon maanaam loolu pour ñu xeex ko si dina jëf, te ñun dañuy daw guddi aussi.
Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, delloo ziar. Baale laay.
Ñu gis ne yéen actuellement borom moto yi, dañu gis ne agression dafa bëri trop si yéen. Genre dañuy wax ne que yenn saa yi sax après combat wala quelque chose comme ça, comme da ngeen nekk si banlieue bi, dañuy nangu seen moto yi et tout. Ñu bëggoon xam la moo ci sa xalaat.
Non, borom moto yi moom ñoom ñëpp mooy loolu quoi, parce que bu nekk kenn ku nekk bii daw bii xalaat ni li muy daw, heure bi muy daw mën na yor arme quoi. Man mii guddi laay daw, damay daw bay 5 heures du matin fi laay nekk, damay daw guddi. Li may daw bëccëg c'est rare laa fi daw. Mais lamb yeeg kii gars dañoo war def chaque lamb bu amee ñu mën a waajee police yoo xam ne mën nañ sécurité lamb ji quoi. Cat ba cat, stade, tali ba tali, police yi takk der yi lépp mën a taxaw, boobaa ñu mën sécurité quoi. Mais dangay gis sax ku ñu agressé, police nekk si wetam du ko mën a wallu. Loolu moom mooy loolu, état bi moom war na si jóg bu baax sax.
Est-ce que yéen amoo leen ay matuwaay yoo xamante ne que mën ngeen a aar seen bopp pour mucc ci genre situation yooyu?
Waaw, man moom li may yor ay ngànnaay yu bariwul quoi, damay daw guddi moom. Waaw, mais ñu ngi kii rek, sant Yàlla rek mooy loolu, ànd ak Yàlla rek waaw.
En tant que borom moto yow, la moo sa xalaat si loolu? Bu nekkul loolu dañ leen di jënd, yéen tamit nekkoo leen dara ci réew mi, kenn considéré wu leen et tout, loolu la moo ci sa xalaat?
Non, loolu xam nga si état bi la rek, état bi fi nekk la rek. Ñun moom ay doomu dëkk bi lañ quoi, doomu ay Sénégal lan, fi leen dëkk mooy loolu. Cambérène gi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Boo ma gisee damay wax du ma boy town, da boy town la. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, ñii nuyu ñëpp, ñii nuyu ñëpp, ñii wax borom moto yi nan xoolaat bu baax, nan xoolaat bu baax bu ñuy daw guddi gi, nan sóoraale di xool bu baax fi ñuy teg seen tànk quoi. Waaw, ok, merci.
Ñu jëlee siyaaru bëree bëri. Madi Cissé, l'homme di Saloum Saloum, l'homme di borom ñaari jabar yi, l'homme di bëgg liggéey, fas jom, di jóg 5 heures du matin di dóor waar ba 22 heures, 23 heures. Ku ne xam na ne Jakarta yii amuñ sikki, amuñ maanaam espace boo xam ne mu nga fa dem ngàndaay. Ku bàyyi ndey ak bàyyi dëkk ba ngaa ñu sa ñaari waajur yëpp yedd la, loolu dama liggéey. Olof ne seulement am na tal na beneen moraadu mooy tëb kàmbu. Lu ñu xëy lu mu dee lu néew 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 bu ñu wàccee benn 10 000 francs bu dugg suñu poche dañ ko am. Kon taluñ maam di sàcc wala ñu tal di agressé. C'est que Jakarta yi nii du moto boo xam ne moto sàcc la, moto agressé la. Boo si këfoon saako jàmbur tey, balaa nga génn fi ñu jàpp la, moto vitesse la, ba dugal premier ba nga dugal deuxième ñu jàpp la. Kon jesa bu ñu Jakarta dañuy sàcc, man ah sama bopp laa xam, man sama bopp laa xam. Du mu ne maanaam nu ma mel ñëpp mel, jikko yi bokkuñu. Mais daal man li may ñëw wax mooy police yi, wax dëgg Yàlla, Lu ñuy def métti na trop, ñoom lay wax, parce que en plus tey ku la jàppoon tey jii nga fay 6000 francs, nga génnaat fi ñu jàppale da ngay fayal 6000 francs, te 6000 francs yi tamit aussi li la bile benn aussi métti na lool. Boo xoolee cag-cag bi nii, ay doomu Sénégal yi dañoo si nekk, doomu Sénégal yi kese ñoo ko créé. En plus bëri ñoo xam ne ñu doon jaay seen ngor, mais ba cag-cag commencé ak léegi ñu commencé liggéey di faratu dara lañ nekk muy lu bon bàyyi nañ ko. Kon dèjà lu sant Yàlla la, du loo xam ni état ñu ko jox, parce que ñoo toog rek maam créé ko suñu bopp. Kon dañu war a encouragé pour ñu liggéey, mais bu ñu attel ñàkk. À chaque fois nag ñu ngi dégg ay situation yoo xam ñu naan cag-cag yi dañu agressé, cag-cag yi dañu këf saaku jàmbur. Mën na nekk nag, mais man mosuma ko gis. Damay nekk bi 22 heures événement dañuy liggéey bët set, mais mosuma gis maanaam borom jakarta bu këf saaku jàmbur wala bu agressé. Amuñ temps boobu. Boo xoolee fii daanaka borom jakarta yi fi nekk ay Saloum lañ bàyyee ko. Dañ xamoon mooy dem xaal ba bàyyi, xamuñ sax ay affaire këf saaku jàmbur wala agressé wala ay sàcc yi, liggéey lañ xam. Mais en plus bëggoon naa daal ñu may ñu maam bâtiment pour ñu mën a liggéey, parce que fii koo fi gis lu mu xale ndaw ndaw mu ngi jabar. Man mi wax yoon maa ngi ñaari jabar yor ñetteel Ndakaaru. Kon liggéey laa tal, taluma ay sàcc, taluma ay agressé. État bi tamit maanaam moo la ñuy dimbalee ñu jeunesse bi mu yokk ñu confi encourage. Fekkee di mën nañu wutal permis yoo xam ne bokk rek permis oto yi, permis moto daal bu ñu ko amoon doo ñu gënal. Permis moto, permis yoo xam ne permis moto la nga xam ne boo ko déposé pendant une semaine mu génn ñu mën a liggéey. Waaw, te oto yi si police yi solo nañu maa xalaa, parce que day monté fii golf, monté fii, kii jàppale nga fay 6000, kii jàppale nga fay 6000 aussi, muy 12 000 francs. Dañuy laaj maanaam papier, permis, assurance, carte grise. Mën nga am lépp sax, mën nga am permis, am assurance, am carte grise, sol casque, mais ki nga support bu solu casque da ngay jàpp. En plus 6000 francs ngay fay. Yaa ngi ki nga xamante ni amul papier, bu ko fay 6000, yow 6000 ngay fay. Te en plus ki nga xam ne ni maanaam amul papier ak ki am papier waruñu mën a bokk fay ñoom ñaar, mais ñoom xooluñ loolu. Aussi tamit taxi dañoo naan opération. Opération mooy lan? Boo jàppee moto boo xam ne amul kayit, kooku nga war a wax ne andi ma say kayit ma solo jox sa machine. Mais boo ko jàppee mu ne amuma kayit, doo ko fàtte kër ga, da nga naan fayal fayal ma bala nga dem. Est-ce que kooku fekkee dafa sàcc moto, moto ba dana gaaw a feeñ? Du gaaw a feeñ. Da nga koy téye moto bi, nga ne ko dama li ma kayit yi, bu kayit yi ñëwee ma solo jox sa moto. Bu fekkee da ko sàcc dootu ñëwaat. Bu fekkee moo ko moom dana andi ay kayitam. Loolu mooy opération. Mais ñii xaalis la ñuy wut, métti na loolu nag. Man mi wax ak yow nii, laamu cité Papa Sow, moto bu bees pour la mi agresse, un mois 10 jours la daw, ma jëlee ko 390 000, agressé ko sama loxo parcelle fii 17 si côté stade bu bees bi. Ma def police, dem plainte, ba léegi waxut ma dara. Maanaam boo demee def plainte dañ la wax waaw, mais dina lijjanti sax. Man agressé na ne sama moto, ma def police parcelle bi def plainte, mais ba léegi nii. Sécurité ban comme?
Insécurité boobu noonu, en tant que yéen, comme que yéen ñi ngi nangu seeni alal et tout, yow loolu la moo ci sa xalaat en que yow jot nañoo nangu ci sa alal?
Man daal li ma si xam mooy xëy heure wàcc heure, parce que man police parcelle taxaw nañ fii benn gars nañu moto Jakarta duñ ko mos a validé Ndakaaru. Comme en plus daal ñun ñu ngi fi liggéey mais duñ fi dara. Si gàttal ñun ñu ngi fi liggéey mais duñ fi dara. Li ma si xam ne xam sa bopp, teel a xëy teel a wàcc kese. Mais bu ñu yaakaaree maam sécurité bu ñuy dimbalee mënul duñ maam duñ ko am. En plus tey Jakarta amul espace boo mën a defee jaasi pour sécurité sa bopp, amul espace boo mën a defee paaga pour sécurité sa bopp. Te aussi tamit ñëpp jànguñu arme, am ñu ko jàng sax mais du ñëpp. Man jànguma ko. Voilà, kon teel a wàcc rek. Voilà, merci.
Daw leen abonné ci chaîne bi di Média Buzz TV ngir ngeen bañ a rater dara ci suñuy information fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Bu ko kenn fàtte.